Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci sangu mbindeef yi sallallahu taala alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhna al Xadim radiallahu taala anhu. Ñu ngi ñaan sunu boroom dolli noo fayal Serigne Saliou te yokk ay leeram. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, yàgg ko ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi amatan, waaye di ñaanal Serigne Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaïbou radiallahu taala anhu, sunu borom dolli ko kàttanal, may ko ak wér, yàggal ko ci sunu kanam ba liggéey bi mu sembal Cheikhul Khadim mu àggale ko nam ko bëggee, te lépp ànd ak sago te ànd ko ak nun. Ñuy jagleel rek ay siyaar ba tey mbokk yi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci jataay bi ak képp ku am yéene ji, di ko teg ci loxol Serigne Maam Serigne Samb, mu jot na ko ci mboolem ku nekk ci ëtt bi. Mbokk yi, xam nañu ne ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax Tanbihul Muxtarrin, muy téere bi Imam Sha'rani. Serigne Moussa Ka di wax radiallahu taala anhu, Imam Sha'rani il Kamal, téereem ba Bamba lay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Tey di sunu jataayum ñaareel incha allahu taala, nu fas ci yéene mottali rek lenn ci li jëm ci téere bi nga xam ne Imam Sha'rani moo ko seeral boppam ci téereem bi, bu ko defee doo ko tàmbali bindi. Mbokk yi, Imam Sha'rani radiallahu taala anhu téereem bi wax na li mu def ci biir. Téere la bu bari ay njariñ, waaye téereem bii day yebbe woon na ko lool natt boo xamante ne bii boroom xam-xam musta dañ di ko am, nitu Yàlla musta dañ di ko am. Natt bi nag ci ñaar rekk lay bàyyi ko. Koo xam ne téere bi da koy feeñal, te mooy nit ñi xam ne ndekete du waaja, ak koo xam ne téere bi buñ ko bindee ba noppi ba nit ñi jàng ko, ñëpp dañuy daw jëm ca Imam Sha'rani, te loola neexu ko ndax ñooñam danañ ci bokk. Xam ne loolu yoonu gaañu baax ñi la naka jekk, yàgg naa dal waaye Yàlla. Ànd ak li koy boroom xam-xam di seere seere, moom Imam Sha'rani ci ab xam-xamam ak ay jëfam, am na ñoo xam ne jëloon nañ téere bi, am luñ ci bind, luñ ci yokk, loo xam ne day koccal ci pas-pasam, bam indiloon ko ci Misra fitna ju mag a mag ci nit ñi jàppe ko ku yore pas-pas boobu, waaye jàppe ko koo xamante ne bii dañoo war a jëflante ak moom. Waaye Yàlla dogal na loola ñaari nit rek ko defoon, donte nag demoon nañ ba ci bëgg a am liñ ci jublu woon, waaye Imam Sha'rani jógal boppam yónnee nusxa bim ci yore boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Biñ ko xoolee ñu gis ne kon lee dañ ko ko cee dollil, waaye du ay waxam. Bokk na ci boroom xam-xam yi jógoon ngir setal ko Cheikhul Islam Ashihab Ibnu Najjar Alhambali, di boroom xam-xam bu mag bu ñu ràññee ci téere yi. Bokkoon na ca Cheikh Nasiruddin Allaqaani, kooku itam di kàngam. Bokk na ca Cheikh Shihabuddin Arramali.
Bokk na ca Cheikh Shihabuddin al-Halabi al-Hanafi. Bokk na ca Cheikh Nasiruddin at-Tablawi. Bokk na ca Cheikh Shamsuddin Muhammadul Khatib Ashirbini. Bokk na ca Cheikh Nuruddin at-Tandatai. Bokk na ca Cheikh Najmuddin al-Xayti. Bokk na ca Cheikh Sirajuddin al-Xaanuti al-Hanafi. Bokk na ca Cheikh Shamsuddin al-Alqami. Bokk na ca Cheikh Abdul Qadir ar-Rushdi. Bokk na ca Cheikh Shamsuddin al-Barhamtushi al-Hanafi. Bokk na ca Cheikh Zeynuddin al-Jizi. Bokk na ca Cheikh Aminuddin Ibnu Abdul Aal ak mbooloo mu bëree bëri ñoo xamante ni bi jógoon nañ ngir seere ne Imam Sha'rani sore na lool ak pas-pas boobu. Loole bokk na ci li ko Yàlla dimbalee. Kon téere la boo xamante ne set na wecc, te li ko setal mooy alxuraan ak sunna. Boroom xam-xam yi ñu gënoon a ràññi nangul nañ ko ko, waaye bim ko bindee itam bari na ñoo xamante ne jógoon nañ ngir fexe ba nit ñi duñ jariñu ci téere bi, ngir bañ rek ku leen wan ginnaaw. Kon téere la bu doy sëkk ci leeral melo gaaña. Téere la boo xamante ne itam ku ko teg ci sa kanam di ci xool sa bopp, dana doy sëkk ab seetu ci sa jëmm. Nit ki nag li gën ci moom mu xam ne moom ci jëmmi boppam tawatam rek lañ koy laaj, ak wérug boppam rek lañ gàll ci aw loosam. Su ca noppee ku ko nangul mu jéem a taxaw ci am pajam, waaye du da ngay jël téere bi di ci xool diw ndax mel na nii wala melu ni. Kon bu nu dikkee ci jikko ji nga xam ne moom la njëkk indi, dañuy wax rek ne mooy mulazamatul kitaabi wa sunna ka luzumi dhilli li shaaxis, te mooy taqoo goo xamante ne taqoo nañu ko ak alquran ak sunna, niki takk ndeer de taqoo ak lépp loo xamante ne dafa am jëmm. Asalafu saalix mooy ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon te doonoon ñu baax, nga tàmbalee ko saxaaba yi ba ci taabixina yi ak ñi xeñtu seen mboor, bokkoon na ci seeni jikko taqoog alquran, taqoog sunna, nit takkandeer de taqoo ak jëmm. Mu wax ne kenn ci ñoom daawud nangoo jóg fas yéene jiite jëm ci gindee lu dul ne dafa géeju ci xam-xamu shariatul mutahhara. Te la ñuy wax ne mooy géeju ci xam-xam boobu mooy mu yër mboolem tegtali mazhab yi nga xamante ne bi far nañu ak mboolem tegtali mazhab yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Ba sax bu toogoon ci jataay ay boroomi xam-xam fas yéene weranteeg moom, dana leen indil lay yoo xam ne dana dog seen kàddu, indil leen lay yu lëng yu leer. Te loolu téere gaañu baax ñi muy téere suuf yu ne fees na dell ak loolu, boo xoolee ci seeni wax ak seeni jëf gis ko ca. Kon dañuy gis ne jeexintal na ci imaam Sha'rani jamono ji nga xamante ne bii moom la doon dund, muy jamono joo xam ne werante xewoon na, ay boroomi xam-xam daanañu diirante mbagg, daanañu wanante ginnaaw, ba tax na li mu njëkk indi ci meloy woy dawlu yu baax ya, jikkoy woy dawlu yu baax ya, mooy taqoog alxuraan ak sunna. Waaye itam kenn daawut jóg ci ñoom nee na ne day gindee lu dul ne dafa géeju ci xam-xamu shariha, te géeju ca mooy mboolem mashab yi nga xam ne nii amatut ak yi am yépp bu ci nekk nga yër ko.
Ba nga xam ne tey lu la waay indil nga mën a xam nooy dàggasante ak moom bu laaje dàggasante. Ndax ku nekk xam na ne mazhab yi amoon bari na lool, du ñeenti ngir yi rek ñoo amoon. Mazhab yi ci bari nag seeni borom ñàkkoon a mane ak buur yañ jamonoonteel moo taxoon buur ya tere ko fa. Mazhab yi ci bari itam li ko tasaare mooy seeni borom mane gu ñu mane woon ak buur yooya, ñu digle ñu ci ifta ba noppi di ci atte ci dëkk ba. Waaye mazhab yi bari woon na lool. Sufyaan Suuri amoon na ngir ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu mooy jikko ji mu njëkk indi, te mooy mulaazamatul kitaabi wa sunna ka luzumi dhilli li shaaxis, wala yatasaddaru ahaduhum lil irshaadi illa ba'da tabaxurihi fi ulumi shariati almutahhara, bi xaytu yattaliu ala jamici adillati almadahibi almundarisati walmustaxmala, wa yasiru yaqtau alulamaa fi majalisi almunadarati bilxujaji alqaatixati aw alraajixati alwaadixa, wa kutubul qawmi mashxuunatun bi dalika kama yadharu min aqwalihim wa afaalihim. Kon mbokk yi, ko xool wax jooju da nga gis ne kon ñi bëgg a tàqale tasawuf, bëgg ko tàqale ak alquran ak sunna, day mel ni ci seen xalaati bopp rek lañ ko teg ak seen gis-gisi bopp. Ndax min axlaaqi salafi saalix la wax, bokk na ci jikkoy way dawlu yu baax ya. Waaye lam ca teg mooy imaamu taifa, mooy ki nga xam ne juboo nañ ci ne mooy yilimaane kuréeli suufi yu ne yi, mooy Abul Qasim al Junayd. Ñu koy wax al Junayd Ibnu Muhammad Abul Qasim. Mi ngi wuy ji sunu borom atum 910. Mi ngi cosaanoo Iraq, doonoon faqih ci ngirum Abi Thawr. Imam Junayd moomu wax na ne kitaabuna haada yaxni alquran sayidul kutubi wa ajmahuha, wa shariatuna awdaxu sharai'i wa adaquha, wa tariqatuna yaxni tariqu ahli tasawufi mushayyadatun bil kitaabi wa sunna, faman lam yaqra al qur'ana wa yaxfad sunna wa yafham maanihima la yasixu al iqtidaau bi. Nee na imaam Junayd radiallahu taala anhu wax na ne sunu téere bii di alquran mooy sangub téere yi te moo gën a dajale ci téere yépp. Lépp lu téere di dajale rek moo ko gën a dajale. Sunu shariha sii de moo gën a leer ci shariha yi te gën cee sew, te mooy gën cee jan. Waaye sunu yoon wii, te lim ci julu mooy yoonu ahlu tasawuf, lu ñu tabaxe la ci alquran ak sunna. Koo xam ne jàngul alquran, mokkalut sunna, te mooy wattuwut sunna, déggul seeni maanaa ñoom ñaar, du wér ñuy roy ci moom. Mu wax ne moom imaam Junayd ba tey daana wax ne amut benn xam-xam boo xam ne wàcc na bàyyi ko ci kaw asamaan, Yàlla may ci kurutub yonent lu dul ne daf ma ca may ab cër. Moom imaam Junayd moom radiallahu taala anhu, nga xam ne mooy imaamu taifa as-suufiya, nga xam ne day mel ni kon layal na mboolem suufi yoone yi nga xam ne topp nañ mbooram. Te sëriñ bi radiallahu taala anhu wax na ne tasawuf bi nga xam ne moom la indi mooy tasawufub imaam Junayd, te mooy bu tënku ci alquran ak sunna. Imaam Junayd moomu daana wax ay taalubeem ne leen su ngeen gisoon waaju ferenkulaayu ci kaw ngelaw li, bu leen ko roy li feek gisu leen jëfam ci digle ak tere, maanaam nu muy jëfandikoo digle yi ak tere yi. Su ngeen ko gisee muy jëfandikoo mbooleem digle yi Te mooy digle Yàlla yi, di moytu mbooleem tere yi, na ngeen am pas-pas ci moom, na ngeen ko gëm te ngeen roy ko. Su ngeen ko gisee mu naye mboolem digle yi te du teet mboolem tere yi, na ngeen ko moytu. Loolu la ci Imaam Junayd wax. Mu wax ne wa kaana radiyallahu anhu yaqulu li ashaabihi law ra'aytum rajulan qad tarabbaha fi lhawaa'i fala taqtadu bihi xatta taraw sun'ahu inda al amri wannahyi, fa in ra'aytumuhu mumtathilan li jamihi al awamiri al ilahiyati mujtaniban li jamihi al manahi fa'taqiduhu waqtadu bihi, wa in ra'aytumuhu baxila bil awamir wala yajtanibu al manahi fajtanibuhu. Loolu mooy li nga xam ne moom la leen Imaam Junayd di digal ñoom ay taalibeem. Waaye waxu leen nag bu leen ko warmaal, waxu leen itam bu leen ko fonk, waxu leen nekk leen ci ab daram, bu leen ko rey rek la leen digal. Bu ngeen gisoon ko farankulaay ci kaw jaww ji, bala ngeen ko roy na ngeen xool ay jëfam ci digle ak tere, na ngeen xool liñ digle noom cay def ak liñ tere noom cay def. Imaam Sha'rani nee na man de maa ci teg ne ji jikko day lu tumuranke la ci suufi yu nay jamono ji. Léeg-léeg de da nga ci gis koo xam ne day mujj sax dajale loo xamante ne bii dajale daje ak koo xamante ne bii maanaam ab jéego seqeegu ko ci tarixa bi, ci yoon wi, te mooy dem fekk koo xamante ne tegagut ab tànkam ci yoonam mu dem topp ko. Bu ko defee jëlee ci moom ay baat yoo xam ne da koy wax ci alfanaak albaqa, muy jeex ci Yàlla ak des ci Yàlla ak ay jëllëg yoo xamante ne bii alxuraan seerewu ko, sunna seerewu ko. Bu ko defee ñu solal ko mantub suuf yu na, te mooy ñu seexal ko, langalal ko mbiccum kaalaam, ndax ñoom noonu lañ daan def buñ daan jox nit ndigal ci mu jiite. Bu ko defee mu dem ci réewi ruum yi, ndax booba loolu moo xew foofa, di feeñal ak noppi akuk xiif, di sàkku ñu dogal ko luñ koy jox lu mel ni soldu dañ ko daan am. Buur yi dañ leen daan jox lu mel noonu ngir mbooloo mi topp ci ñoom, ak itam ngir bañ ñu yee fitna ginnaaw boroomi kàddu lañ. Bu ko defee nag xiifam boobu muy wane ak noppeem googu mu def ko bunt ci ñi nga xamante ne ñooy jaraaf yi ak ñi mel ni ñoom. Nee na amaana sax ñu dogal ko payoor goo xamante ne dana mujj ba lépp la muy lekk lu araam rek lay doon ci biiram. Ndax lan? Daf leen a nax, daf leen a wan melo wudut aw meloom bañu rafet njort ci moom. Nee na am na bis benn waay ñëw ci man koo xam ne ma ngay wax ca xam-xami gaaña, te la muy wax amu ca benn xam-xam, amu ca genn mos, te mooy yëgu ko, di wax ci alfanaak albaqa. Nee na mi ngi ànd ak mbooloo moo xam ne ñëpp a rafet njort ci moom, ñëpp ko gëm, ñëpp ko naw, mu taxoog man ay fan. Nee na benn bis ma ne ko dama bëgg nga wax ma sarti julli ak sarti njàpp. Mu ne man day jànguma xam-xam, jànguma ci dara. Ma ne ko moo ne day wéral say jaamu Yàlla te teg ko ci saahiru alquran ak sunna, ndigal la loo xamante ne dafa war, kooku ijmaa daje na ci borom xam-xam yëpp bokk nañ ko wax. Koo xam ne xàmmewut warteef ak lu ñu sopp, xàmmewul lu araam ak lu ñu sib, jaahil la, te jaahil kenn waru koo roy, du ci yoonu zahir, du ci yoonu baatin, te mooy du ci shariha, du ci xaqiqa, du ci tariqa. Nee na mu daal di luum tontuwut. Nee na ca bis boobee la ma daal di dog, fekk nag sonaloon na ma lool ndax ñaawuk tegginam, Yàlla noppal ma ci moom. Mu indi seneen seere, muy seere Sayyid Aliin Xawaas, Aliin al Xawaas radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moo doonoon ab sëriñam moom Imaam Sha'rani. Mu wax ne sëriñam ba daana wax ne yoonu gaañ yi day lu ñu setale alquran la ak sunna, kem ni ñu setale or ak wurus. Ndax ñoom gaañi day yëngu bu mu mën a doon ak dal gu mu mën a doon, amee nañ ci yéene ju baax joo xam ne ñu ngi ko teg ci mànda xewukaayub shariha. Yéene ja shariha da koy nangu. Loolu nag bala nga ko mën a xam daa fekk nga géeju ci shariha, mooy tax nga xam ne sa yéene ji bi nga ko tegee ci mànda xewukaayub shariha, mànda xewukaay ba nangu na ko. Mu wax ne wa kaana cheikhuna Sayyidi Ali al-Xawaas rahimahullah yaqul inna tariqa alqawmi radiyallahu anhum muharraratun ala alkitabi wa sunna taxrira aldahabi waljawhar, wa dalika li anna lahum fi kulli xarakatin wa sukunin niyatun saliha bi mizanin shar'iyyin wala yacrifu dalika illa man tabaxara fi ulumi shariati. Intaha. Loolu mooy li nga xamante ne bi Cheikh Ali Xawaas rahimahullah wa radi anhu wax na ko ci. Imaam Sha'rani nee na kon man de maa ngi wax ne ki ne yoonu suufu yu ne yi alquran indiwu ko, sunna indiwu ko, nee naa nar na te itam duur na. Te wax jooju mu wax itam bokk na ci màndarga yi gën a rëy ci màndarga yu tegtale ak réeram, ak réeram lool. Ndax day dëgg-dëggi suufi yu ci gaaña mooy boroom xam-xam boo xam ne dafa jëfe xam-xamam ci anamuk sellal, waxuma leneen lu dul sellal. Loolu yi mu wax day moom la Cheikhuna al Xadim wax radiyallahu taala ca Masalikul Jinaan: wal xaasilu suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Li am kay mooy suufi yu mooy boroom xam-xam boo xam ne dafa jëfe xam-xamam ci anamuk sellal te jengut. Nee na dayoob gaañi li ñuy sàkku ci seeni taalibe, dayoo ba dañ koy sàkkoo ci xeex ak seen bopp, xeex ak seen bakkan, ci di woor ak a fokk ak a beru ak a noppi ak a sàmm ak a dëddu ak yeneen yudut yooyu. Lay dayoo ba mooy kenn ku ci nekk ci ñoom mujj buy indi jaamu Yàlla ya mu defe ko ci anam goo xam ne dana niroog na ko salafu saalix doon defe. Du leneen nag, amul leneen luñ sàkku ci ñoom, luñ soxla ci ñoom. Waaye yoonu salafu saalix woowu di gaaña nga xam ne ñoo tegoon seen tànk ca yoon wa, yoon woowu ràpp gu mu ràpp, te li ko tax a ràpp mooy ràpp boroom xam-xam yi doon jëfe loolu ñu doon def, te mooy jeex gu ñu jeex. Ci la lenn nit ñi jàppe ni lii suufi yu nay def dafa génn shariha, ndax néewuk ñu ko jikkowoo, te mooy ñu jikkowoo jikko yi ña nga xam ne ñooy asalafu saalix. Loolu nee na leeral nañ ko leeral gu gën a yaatu ci téere bi ñuy wax al manhajul mubin fi bayaani axlaaqil aarifin, te mooy xàllawu leer wi ngir mu leer mi ci leeral jikko yi ñu xam Yàlla. Nee na nga xam loolu. Mu wax ne itam bokk na ci seeni jikko taxawlu ci jëpp jëf ak jëpp wax ba bañuy xam mànda xewukaay ba ci alquran ak sunna wala aada, ndax aada ju rafet ci shariha la bokk. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne xudil afwa waamur bil urf. Al urf mooy loo xamante ne bii lu jekk la, njekkar. Nee na kon des na ci xame ne gaañe ci jëmmi boppam. Mu wax ne day des na ci xame ne gaañe day wax ak jëf daawuñu ci doyloo rek, nit ñaa ngi koy wax, nit ñaa ngi koy jëf. Ndax mën naa bokk ci bidaa yi nga xamante ne bii alxuraan seerewu ko, sunna seerewu ko. Ndax soo demee ci xadis wax na ne laa taqumu saaxatu xatta tasira al bida sunnatu bidaxatan fa ida turikatil bidaxatu yaqulu nnaasu turikati sunna. Nee na boo demee ci xadis day ba nga naan balaa saa taxaw dana dem ba sunna nekk bidaa, te mooy bidaa nit ñi nekk ci Ba jàppe ko sunna, nga xam ne fu ñu bàyyee bidaa ñu la bàyyi nañ sunna. Ndax lan? Donnante guñ donnante cosaane bidaa mu jóge ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, ba jamono yàgg ak moom, ba nit ñi jàpp ne sunna la, li yonent bi sunnaaloon la sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne am na ci gaañi kuréel yoo xam ne saa yu ñu naree def dara te gisuñu jëf jooja am tegtal bu bàyyikoo ci sunna su sax ci téere shariha yi, dañuy jublu seenub xol jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël seenub xol jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba teew ci kanam yonent bi ak seenub xol, daal ko koy laaj. Bu ko defee lam leen ca wax ñu jëfe ko. Waaye nee na lii de kàngami góor ñi rekk lañ ko jagleel. Kon ñu xam ne nitug Yàlla dana def loo xam ne nekkul ci ab téere, nit di ko ca diŋat, fekk na xolam bu sell, leer ga nekk ca xol ba joti na ci àgg ci jokkoog leerug rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mën ko ko laaj. Dafa wax ne wa min al qawmi taifatun ida lam yajidu li dalika al amali dalilan min sunnati nabii sallallahu alayhi wa sallam athabita fi kutubi sharia yatawajjahuna bi qulubihim ilayhi, fa ida xadaru bayna yadayhi sa'aluhu an dalik wa amilu bima qaala lahum, illa anna misla dhalika xaasum bi akabiri rijal. Kon nit du lum jàngul rek weddi ko, wala lum gisut ci téere rek weddi ko. Mu ne nag buñ la waxee ne la borom maqaama moom nga xam ne mën naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xolam, ndax sañ naa digal nit ñi loolu ko yonent bi digal wala déet, tontu la mooy du yell ci moom mu di ko digle, ndax mbir la moo xam ne dafa dollee ko ci kaw sunna su wér su sax, soo xam ne ci yoonu toxal la bàyyi ko, te nit ñi ku leen di digal danga leen di digal loo xam ne ci yoonu toxal lay bàyyi ko, te lii daa dolleeku ci sunna su wér su bàyyi ko ci yoonu toxal. Kon togg ko nit ñi, togg leen ab coono rek la. Lu dul nag ne kenn ci nit ñi moo tànn ñu digal ko loolu, ñi ki nga xamante ne bii ñii topp ngir yi te ñu ballaloo ko ci Alxuraan ak sunna, noonu la ñu def, te mooy dañoo fekk dégg-déggub borom ngir mi mu doy leen. Su boobaa ki nga xam ne bëgg naa dox ca lu mel noonu itam mën nañ ko ko digal. Mu wax ne salafu saalix daanañ soññee, rawatina di soññ seeni taalibe ci tënku ci Alxuraan ak sunna ak teet bidaa. Daanañ ci tengal lool ba sax amirul muminina Seydina Umar ibn al-Xattaab radiallahu taala anhu daana yittewoo mbir mi, te mooy ñu tënku ci Alxuraan ak sunna ak moytu bidaa. Daan ci dogu ba daan wax ñenn ñi naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day defut lii, yonent bi diglewul lii. Bu ko defee la nga xam ne ni dogu woon nañ ca nar nu ko def ñu ba ko. Am na bis boo xam ne sax demoon na moom Seydina Umar ba bëggoon a digle xeetu yére yuñ daan sol, mu ne bu ko kenn soleeti nañ ko summi, ndax lan? Dafa déggoon ñu ne gaanuwaaye màggat ña foofa lañ ko daan cuube. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sol na yére yu mel noonu te nit ñi sol nañ ko ci jamonoom. Bañ ko ko waxee dafa daal di jéggulu Yàlla, wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daan ne bu fekkutoon sol ko di bokk ci sàmm de, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko sol. Mu wax ne itam agsi na fi noonu ne imam Zeynul Abidin radiallahu taala anhu, muy sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mas naa wax doomam ne ko wutal ma yére yoo xam ne dama koy sol su may dem ca wanag wa, su may julli summi ko, ndax gis naa weñ yi di tong ci sobe di tong ci sama kaw yére yi.
Waaye doom ji da ko ne loolu day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon, moom de amutoon lu dul menn mbubb moo xam ne da ko daan jullee di ci def lépp. Imaam Zeynul Abidin daal di génne ca loolee mu naroon a def. Nee na nag moom imaam Shahraani li nga xamante ne mooy li ñu toxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day weñ daawul tong ci yéreem, daawul tong ci aw yaramam. Kon nag loolu du ab tegtal. Ba doomam wax ko loolu rek teemu man koo def du tegtal ci keneen, nañ settantal wax ji. Nee na li ñu toxale ci Abu Yazid al Bustami, moom it ci kàngami suuf yu ne la bokk, radiallahu taala anhu, dafa wax ne képp koo xamante ne bi am na mbubb mu muy jullee, am mbubb mu muy dema ca wanag wa, nee na loolu day deesu ko déggee ci xadis boobee nga xamante ne bi mooy wane ne weñ daawul tong yonent bi ci wax ji nga xam ne Zeynul Abidin wax nañ ko ko. Maanaam indil googu ñu ko indil loolu mu bàyyi mbub moomu bañ koo sol, bu ci kenn dégg ne kon nit mënta wut yére yu muy deme ci wanag ak yére yu muy jullee. Waaye nee na loolu ci buntub tegginu rek la bokk, ci ne kat yére yi dem ca wanag wa mën naa julli. Mi ngi mel ni rek araamal gi ñu araamal jublu xibla ak wan ko ginnaaw ci bu nit ki nekkee ci wanag, maanaam yitte woo boppam. Kon bu shariha bañee ñu jublu ko wala ñu wan ko ginnaaw, lim doon fu ñuy jullee di jëmale rek at koral, lim doon njël jullil rek koral. Kon nee na yow mbokk mi maa ngi lay dénk nga topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem say jëf ak say wax ak say pas-pas. Bul def dara lu dul ne da nga xam ne dëppoo na ak alxuraan ak sunna. May bàyyiloo xel nag ne mbokk yi day sunna si muy wax tekkiwul lu ay nit tuddoo ne mooy sunna. Sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasawuf ci la bokk. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg a génne tasawuf ci sunna, bëgg laa jàppaloo ne lee mooy sunnatu salafi saalih, doonutoon loolu, déedéet. Nee na kon giñ naa ci Yàlla ne ki nga xam ne nii wax na ne yoonu gaa ñii muy yoonu tasawuf bidaa la, nee na nar na, wax na lu amut. Nee na bu fekkente ne bii kuy ragalam wuuteeg shariha taxawal ay jëfam ba xam ne dëppoo na ak shariha, kooku nee na bu dee daa nekk nituk biddaa, kon day sunni yu amut ci kaw suuf. Dafa wax ne fa kadaba wallahi waftara man yaqulu inna tariqa al qawmi bidaatun wa ida kaana man yahaabu muxaalafata shariati wa yatawaqafu an il amali xatta yaclama muwaafaqatahu lisharci mubtadian fama baqiya ala wajhi al ardi sunni walhamdulillahi rabbil alamin. Kon foofu la tëjee ñaari jéego yi nga xamante ne jéego na ko ci téere bi, te ba ca jëkk mooy bokk na ci jikkoy gaañu baax ñi taqook alquran ak sunna. Ñaareel ba mooy bokk na ci jikkoy gaañu baax ñi taxawlu ci jëpp jëf ju mën a doon wala wax ju mën a doon ba bañuy xam mànda xewkaay ba ci alquran ak sunna. Kon mbokk yi foofu la ñuy wàccee jataay bi, ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum daara Mouhamadul Muxtar Fay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.